Ngay génn sax def sa liggéey wala ñu daal di comme démb de tout récemment dem naa, génn naa, daal di taxaw ba gis atmosphère bi, xaw ma Bougane Gueye, xamaanu ba Bougane. Boo xoolee man moom laa gën a amal ay relation ko Bougane. Def sama vidéo daan ni am na mbir fu muy toll, waxoon naa la ko ni dossier Adji Sarr bi day gën a doy waar. Parce que koo ci xalaat dinañ ko ci tudd. Parce que fen bu xasee am moo virus ñoo yam. Fu nekk dina fa tasaaroo. Ñu jël titre bi titré ci Ousmane Sonko, te li ma wax ci biir vidéo bi, ça n'a rien à voir ak waxu Ousmane Sonko. Mais quand même waa Pastef bi ñi ngi xalaat, ah, ay nit ñu réfléchir lañ. Xam na ni li may wax ak waxu Adji Sarr et kii, ça n'a rien à voir ak loolu. Te àdduna du noonu. Léegi dañoo dem ba nga xam te ne sañatoo wax, boo waxee ñu bouleversé wax ji, changé wax ji, fen, créé. Ba kañ? Ba kañ?
Ba kañ?
Te Maître El Hadji Diouf xam ni moom tamit kilifa la. Ñu mënta nekk dans tous les sens. Nit ki booy sóor say doom, sóor say nawle, sóor say nit, sóor say noonu, am na leen loo xam te ne di nga ci maytu. Mais daw dara tamit, dëgg Yàlla moo ko moom.
Alors ñi nga xamante ni Sénégalais yi posé wu la question à savoir est-ce que dëgg la wala dëgg, parce que c'est Gabriel Kane qui a parlé ak Ousmane Tounkara, comme ni ma ko waxee, moom moo wax. Ba léegi nii dégguñu maître aussi tamit mu génn def démenti, mais ci mbiru viol ak mbiru jigéen aussi, c'est pas la première fois.
C'est pas la première fois.
Donc aussi dafay xaw a tey, mais on affirme rien, c'est la version de ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane. Mais par rapport ak taxawaay maître El Hadji Diouf, est-ce que moo def, est-ce que deful, est-ce qu'il ne devait pas aussi tamit sortir pour expliquer, wax ak Sénégalais aussi?
C'est très grave. Ah ma waaw, parce que man ma ne buñ ma tiimaale, wax dëgg Yàlla, damay génn leeral. Bu dee sa sama der, bu dee bokk ma ci. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Parce que tey jii réew mi fi mu toll tembe, nee naa ko ku ci nekk utal sa arme bopp. Parce que à tout moment mbir mën na ñëw, ñu taxaw ni la yaa def nangam. Parce que ay nit yu ñemee Yàlla, ay nit ñoo xamante ni léegi dawatuñu dara, am fugg, am sañ-sañ, am ba pare ay fenkat yu am daraja. Loolu moo daf, c'est dangereux, c'est très dangereux. Mooy loolu, ku ci nekk nag fi mu nekk nii taxawal tembe, takku ba dëgër, lu la waay waxal, même boo xamul sosal ko mu jeex. Réew foofu la toll nag. Boo xoolee yow, imagine liste boo xamante ni ñi fa bind, ku ne nga cité ko ci. Am na ñoo xamante ni ba keroog ñuy sangoo suuf doyewuñu Adji Sarr teg koy tànk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii ba kañ? Fen bi ba kañ?
Liste boobu moom dañ ci ñëw, dañ ci ñëw.
Non, loolu dañ ci ñëw.
Mais pour le moment on reste ci bi cas bi nga xamante ni diggante Gabriel Kane ak ki nga xamante ni moom mooy maître El Hadji Diouf. Beneen mbir moo xamante ni aussi yaay booy dégg nañu ko tamit ci li nga xamante ni mooy audio bi, mooy que ça date pas d'aujourd'hui, maanaam nekkul loo xamante ni lu récent la. Donc mbir la moo xamante ni yàgg na. Donc Gabriel Kane, pourquoi, question bu bari bu Sénégalais di poser, mu xaar ba léegi nii mu koy doog a wax? Pourquoi boobu ba léegi, bu fekkee tentative de viol la wala proposition bu indécente boo xamante ni kii di maître El Hadji Diouf daf ko def, pourquoi moom mi nga xamante ni moo ngi xeexal Adji Sarr ci mbirum viol, lan moo tax jëlul ay matukaayam boobu ak léegi yóbbu mbir mi la ca yoon? Mais entre temps gis nañ ko à chaque fois bu fekkee Adji Sarr dafa dem war a dem wuyu, fu ñu gis Adji Sarr gis fa maître El Hadji Diouf, aussi gis fa Gabriel Kane. Est-ce que nit dina la wax yenn proposition yi ba pare, après nga wëlbati ko di ànd ak moom, nga bàyyi ba tey aussi nga génn doog a wax?
Il faut pas oublier que ñoom ñoo bokk camp. Maître El Hadji Diouf, Gabriel ak kii di Adji Sarr. Gis nga, ñoom ñoo bokk benn camp. Donc pourquoi mu toog ba heure bi soog a génne audio bi? Loolu la Sénégalais yëpp di poser question. Est-ce que nekkul ni wuré wa moo dem kër waxi mag dem day tell foog jël am?
Waaw.
Est-ce que du loolu?
C'est-à-dire?
Non, c'est-à-dire xam nga tey jii audio yu bari fi, audio yu bari génn na. Audio yu bari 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 génn na. Xëy na peut-être, bon, je sais pas, dañ doon xaar moment bii nii pour mën a génne audio yi. Mais su fekkonte ne ni gang lañu, jàpp naa ne gang nga kon tey tas na. Parce que am na loo xam ne ku la ko wax ci àdduna, jàppal ne si say noon la bokk.
Waaw.
Parce que tey bu fekkente ñoom ñoo suudee woon ni tey nekk benn. Entre Adji Sarr, entre ki nga xamante ni moom mooy Gabriel, entre ki nga xam moom mooy maître El Hadji Diouf, ñu nekk ñett. Doon benn. Liñ naan lu bon du xeex lu bon. Yàlla def ñu nekk ñoom ñii nekk ni nekk trio. Di défendre ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr. Mais suñ demee tey ba jamono toll foo xamante ne ni moom Gabriel dem na lonkoo ak Ousmane Tounkara ba waxanteeg moom ba génne kàddu yu ñaaw yi jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy maître El Hadji Diouf, googu gang tas na. Ci sama yaakaar. Parce que foog naa ne maître ak quel que soit alpha ba jusqu'à présent génnul. Xamuñu moo def wala deful, franchement kenn xamagul. Parce que mbir day am fa muy toll foo xamante ne nii, tuuma buñ la ko tegee, yow miñ ko teg rek yaa mën a défendre sa bopp. Te il est le seul personne boo xam ne moom moo mën a taxaw ni lii est-ce que lu am la wala amul. Am naam amul, Yàlla rek a xam. Parce que jamono dafa toll foo xamante ne nii lépp lu waaye doomu aadama di wax na nekk lu ko leer.
Surtout.
Parce que boo fi waxee loo xamante ne ni amoo ci benn preuve ba dara leeru la ci. Bu ne nee kirtim ne la kaay yaa waxoon, di nga am nekk situation boo xamante ne nii ci àdduna kenn du la fa fekk ku dul say mbokk. Def dëgg Yàlla, yal nañ ci Yàlla muccal. Muccal ci mbooloo mi jullit. Mais en tout cas audio bii moom Bett na Sénégalais yi yëpp.
Yëpp.
Parce que ñoom ñoo nekkoon ay lonkoo. Ñoo doon ànd, ñoo doon def, ñoo doon dindi, ñoo doon nas, ñoo doon nocci. Lañ sekk nag ak lañ sekkul. Wax dëgg Yàlla, mënoon nañoo suturaal seen bopp. Xam ne suñu borom dafa defoon ñoom ñuy ànd. Kon tey su demee tey ba ñu toll ci benn situation bi sax, mënoon nañoo continuer suturaalante seen bopp. Lii ñu dencoon ba heure bi, ba jëmm ji ba fii toll nii, mënoon nañu continuer denc ko. Ban raison moo tax mu génne ko nag? Mënagoo koo wax. Parce que jotoo ki nga xam moom mooy Gabriel Kane pour mun la jox explication. Jotoo aussi ki nga xam moom mooy Maître El Hadji Diouf pour moom it mu mën joxe explication par rapport ak wax ji.
Alors donc loolu aussi tamit, je pense que ni am na solo ñuy wax que ni aussi Gabriel Kane dafa bëgg a génn ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi lee, ndax gis nañ ces derniers temps li nga xamante ni am na ci dossier Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Donc loolu question la: est-ce que c'est pas une façon boo xamante ni daf ci bëgg a génn, raxasu ci ba set? Parce que bu fekkee avocat wu Adji Sarr tey moom nga wax lii, alors que ni Adji Sarr tey yow nga war a continuer ànd ak moom, muy que di ngeen gisante face à face, alors que jël nga loo xamante ni mën naa ne que ni xawi sutura la, teg ko ci espace public bi, dafay nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Ni mu ko waxee léegi, ñu gis ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, en commençant par Kaliphone, problème bi fa amoon ak Gabriel Kane, ki nga xamante ni moom mooy Françoise Hélène Gaye, tey ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Maître El Hadji Diouf ak ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane. Est-ce que nekkul tamit mbir mi? Parce que maa ngi xool ci commentaire yi, Gabriel Kane, on rappelle que ni temps yi def na fi aussi benn choc bu ndaw. Donc tey aussi tamit lii nii am, ñi nga xamante ni ñoo fare aussi tamit ci Ousmane Sonko dañuy wax que ni ak Ousmane Sonko fi mu toll nii moo nekk di daanu tamit seen kaw. Est-ce que d'une part côté boobu tamit ñiy wax loolu amuñu un peu raison?
Ah, c'est très compliqué. De toute façon daal, Yàlla moom dëgg. Te dëgg moom moo koy atteel boppam. Vis-à-vis def ay fen, taxaw vis-à-vis, taxaw dëgër ci ba mu këcc. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo yor atteem, mooy atte. Loolu kese la. Nii la kaa bi demee, waaye boo bëggee dégg dëgg moom nee naa ko benn nit tas na Sénégal. Te dina ko gën a tas. Te dina ko gën a tas. Parce que fu ñu demee bay déclarer ay liste, fi mu ne ñëpp a tiit. Ah, kilifa yëpp, ku la ko wax ak ku la ko waxul, mi ngi ci xottu gerte. Parce que képp ku nga xamante ne ni rek taxaw nga, ciblé nañ la rek, dinañ la ci boole. Fi mu ne nii maa la wax li.
Ci liste bi.
Ci liste bi doo ci mën dara. Nee naa ko fi mu nekk ni nga ko Ami Collé waxee moo ci nekk, wëri waa jëm kër waxi man dem den taali jël faa moom. Te nag ki war a def jël bi, nañ waxante ak moom.
Ku war a def jël bi?
Le juge. Nañ waxante nag te Yàlla tax.
Juge moo war a siffler gars yi.
Il est temps.
Bu ko defee jël bi.
Nee naa ko audio yaa ngi génn 2 ans, nit ñee ngi ci perturbation ak lépp lu mënti di doon. Nit ñee ngi matta matara de gauche, de droite, lu ci mënti di doon. Léegi nag, ah, le dernier mot.
Mooy au juge.
Waaw kay.
Alors
na wax mu jeex. Bu ñuy def procès, ñu def procès. Bu ñuy def beneen bi, ñu def ko. Wax dëgg Yàlla.
Mais procès wala non-lieu.
Waa, non-lieu.
D'accord.
Waaw, ñu ni toppee ko dara, bàyyi ko mu sedd, wala ñu def procès. Un des deux. Pour nit ñi noppalu ko, parce que sonn nañu ba fa sonn di yem. Ba pare kilifa yi ñu ciy tudd day leeral leeral Yàlla ni ñooñu ciblé nañ leen bu baax ci dëkk bi. Parce que ku toll nii nag, wax dëgg Yàlla, président Bougane Gueye bu demee bay tëj ay panneau publicitaire am, man yooyu daf ma metti am. Man je parle comme une citoyenne.
Non, xam naa ni moom loolu soxal na la, mais damay permettre juste rek ma tëj premier cas bi, parce que loolu ci deuxième cas bi la ñu daal ci dugg. Bu ko defee ñu teg ko ci table ji, daal di koy waxtaanee ndànk-ndànk. Donc rapidement, donc loolu la ñuy daal def, ñu tëj li nga xamante ni mooy premier cas bi. On rappelle tey ci cas bu bees li nga xamante ni doon nañu ko waxtaanee ci premier point bi, mooy audio yooyu noonu nga xamante ne sénégalais yëpp dégg nañu ko. Mën guñ ci sori nag pour le moment, parce que ki nga xamante ni moom mooy maître El Hadji Diouf ba léegi nii déggaguñu ko. Est-ce que c'est vrai, est-ce que ce n'est pas vrai? Donc en tout cas on pose la question. Ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane, ci li ñu mën a jàpp ci discussion boo xamante ni digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Tounkara, ñu ci bari sax ci sénégalais ñu ngi laam-laamee que ni actuellement mu ngi États-Unis. Donc te Ousmane Tounkara aussi mu ngi États-Unis. Mu nekk beaucoup de questions yoo xamante ni mbir mi lay soulevé na ko. Donc nañ ko topp incha Allah d'ici jeudi prochain. Donc luñ ci gën a amaat rek wala luñ ci gën a xamaat rek, bu ko defee dañuy daal di dikkaat teg ko ci table ji, gën ci waxtaan. Donc Adji Mass, introduire nga li nga xamante ni moom mooy deuxième cas bi, muy liste bi nga xamante ni dégg nañu ci suite discussion téléphone bi nga xamante ni moom la ñu wax ni moo am ci diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr. Par la suite ci deuxième audio bi, donc ci lañ dégg ay tour. Donc moo ngi noonu, bu ñu ko compté sax 13 la, mais dañ ci gis tur yoo xamante ni quand même dafa indi débat, ay kilifa, ay tur yoo xamante ni vraiment dafa jéggi dayoo quoi ci mbir mi.
Bu ñuy yëpp yëg ci kaw, ah, kooku la sameeru na nag. Waaw, lii de jamais vu. Lii nee naa ko ñi prostitué ci mbedd bi sax, xanaa nag wax dëgg Yàlla sañuñu lii. Man du jamais vu. Yow ñii ñëpp nga cité, nga ni ñii ñëpp jaar nañ jaar la. Moom fit.
Mais non, côté boobu tamit ñu ngi wax. Est-ce que tamit dafa cité, est-ce que dafa cité que ni ñii nii ñëpp dañu ko dañu seq ak moom?
il faut faire par rapport ak Parce que boo dégloo audio bi, amul benn yoon boo xam ni ci biir liste bi nee na sekk na ak ñoom dara.
Bi muy cité.
Bi muy cité.
Dafa cité ay tur. Mais ci biir cité tur yooyu, amul lu mu ne sekk na ko ñoom.
Ah, c'est grave, hein.
Ci audio bi ñu déglu bokk. Ci audio yi ñu déglu.
Non, c'est que premier audio premier audio bi, premier audio bi, bu fekkee li ñu
Mais c'est que sénégalais
Premier audio,
dégg mooy deuxième audio bi, premier bi dañu ko moom moo wax.
Moom moo wax de.
Waaw, ku jigéen ki ñu dégg.
Waaw.
Pour le moment, on dit pas que c'est Adji Sarr, waxuñu tamit du moom. Mais ci audio bi ñu dégg, en tout cas loolu la wax ni am na 16 personnes yoo xamante ni seq naa ak ñoom dara. Donc ci deuxième audio bi, En tout cas dégg nañu ñuy citer ay tur.
C'est ça, précisément.
Mais on ne sait pas est-ce que c'est la suite logique.
Mais ci premier audio bi dafa ne dañ ne 16 personnes yi nga xam ne sekk naa ak ñoom dara. Mais bi muy lim tur yi, new ni 16 personnes yi tamit ñoom laa seqal.
Mais cité na leen.
Da leen a cité.
Da leen cité.
Mais newul ni 16 personnes yi laa seqal. Bu dégloo, 16 personnes yi mu ne sekk na ak ñoom dara, ci premier audio bi la. Sekk na ak 16 personnes yi dara.
Audio yi am ay yéeg, ay wàcc.
Dinaa photo dinaa
Audio yi am ay yéeg,
am wàcc, am ay coupure.
Dinaa photo liste bi.
Am ay coupures yu graaw nag.
Nan ko wax mu dee te dee, parce que pour dimbali su population bi, parce que ay kilifa lañ. Quel que soit alpha, benn nit mënut a taxaw riite mbale dëkk pendant presque 2 ans minimum, commencé waat di manipuler waat nit ñi, ah, comme il le faut. Ba pare tamit ñu déggal li def ay yel yu mel ni cuuraay bant, taxaw sol sorte bu mel ni kuy dàq ge faru rab, taxaw di lëmbalaat lu ko saf, mel ni dafa am ci lu mu toog. Trop c'est trop. Kii dañ ko war a indi fii, mat pangal ko pargar dur ko ba tàddi xonk cur mu yem. Wax ji kaa bi noonu la demee, parce que ñun am sonn nañu, parce que man bu ma fi toogee wax naa la du neex.
Yow, tur yi nga dégg daf la daf.
Non, man xam nga ba ma choqué.
Waaw.
Ba Bougane Gueye Dany moo ma choqué, parce que xam lan moo tax man xaw ma Bougane, plaider wu ma Bougane, waxuma.